Jërë ngeen jëfati ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci xibaaru marax mi. Ponk yi ca gën a fës, benn soldat nag moo ñàkk bakkanam rek fële ca poste frontière ba nekk ca Seliti. Seliti soriwul lool ak Gambie. Moom waajooju nag ñu ne doonu ko tuur rek bal mu faatu. Mi ngi ñàkkee bakkanam nag ci bi ñu koy rawale di ko yóbbu ci kër docteur ba nekk ca Jululu. Beneen ponk ci biir xibaar yi muy à la traité yu kër gi nag di ICS, ñu ngay wéy di sàkku rek ñu jox leen nee ñu li ñu am ci entreprise bi di kër gi leen doon liggéeyloo. Ñoom liggéeykat yooyu nag ñu ne boobu ba tey ñu ngi daw ci ginnaaw kilifa yi, am na ay at waaye furaas. Ñu ne nag nañu taxaw ci seen i jafe-jafe na mu gën a gaawee. Mennum candidat bi di Mame Mbaye Niang moom nag moo daal di wuy si ci wooteeg Afrikajom Center mi lëkkaloo ak Oxfam doon woolu candidat yi ñu ñëw nag biral seen i programme. Su ko defee askan wi bu ñuy dem nag di sànni ji seen i xob du ñu am jafe-jafe, daanu xam ana candidat bi gën ci ñoom. Waaye dafa mel ni wuy si ba nuñ ko waxee rek tey daanaka tumuranke na. Mennum candidat boobee la ñu fa seetlu. Bu ñu desee ba tey ci wote yi ñu dëgmal nag, dañuy doxantu ba Gorée ca kanam lay doon ak Cheikh Diop ma fa yeggoon. Askanu Gorée ñoom it yëkkati di wax li nga xamante ni moom la ñuy xaar ci seen i candidat, muy ay jafe-jafe yu ñu war a indi saafara ca île de Gorée. Bokk na nag ci fexe rek ba ay usine ñu amal ko foofu, waaye tamit fexe ba gën a dooleel wàllug njàng ma, wàllug tàggatu gi, naka noonu wàllug bitim réew, maanaam xibaar yi may jéggalu tàggat yaram yi dinañ ci wax ak sunu gaynde yi waajal nag seen huitième de finale. Jamono ji ñuy wax yi nag def nañu seen tàggatu ca complexe bu Tagidor ma nga ca Bafoussam. Waaye kii di Pape Matar Sarr ñi ngi wax ni moom tàggatu googee nag dafa daal di teel a arrêté ndax am ab gaañu gaañu boo xamante ni daf ko am. Mbokki ponk yaa ngi ni, bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram-fàccee xibaar yi. Dalee nag jàmm ci xibaaru marax mi. Niñ ko waxee woon ci ndorteel li, benn militaire nag moo faatu fa ñu naan Seliti, soriwul lool ak réew ma Gambie, ca poste frontière ba lanu ko faate. Ñu ne nag bal lañu ko dóor, dañu ko doon nag rawale di ko yóbbu ca kër docteur ba nekk ca Jululu, waaye gannaaw bi la ñàkk bakkanam ci yoon wa. Ñu ngi wax sax ni ubbi nañu nag ab enquête. Yëf yi nag mi ngi xew biig ca guddi, waaye ubbi nañu ab enquête ngir xam dëgg-dëgg lan moo nekk kon ci ginnaaw faatu googe. Du ñàkk ngi ñu dellusiwaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Ñu wax ci cour et tribunaux bi doon ubbi nag ay buntam. Ñu gis nag ni coowal suuf daal bari na woon lool démb ca ubbite googee ñu doon amal. Ñu def ko nag ci teewaayu président Macky Sall. Ñu ne nag ay yoon a ngi nii daanaka booy seetlu dossier boobu dafay faral nag di fës saa su ne. Bu ñu sukkandikoo ci ONG ENDA, ki ko jiite nag di maître Marième Sow, nee na nag faw acteur yëpp nag ñu toog booloo déggoo ci charte bi nga xamante ni mi ngi fi te di ko xeex, te charte boobu ba nëga ni dañoo des di ko matale fii ci Sénégal. Marcel Maroun.
Depuis atum 1964, Sénégal am na loi bi nga xamante ne dafay régler problème mu suuf, waaye ba léegi application moo des.
La loi ne reconnaît pas les droits fonciers.
Loi bi ci domaine national xamul li naan droit foncier coutumier yu askan yi. Dëgg la, jox na compétence collectivité territoriales yi ñu mën a affecté wala ñu ñàkk a affecté lii di suuf, teg ko nag ci ay anam yu leer. Maanaam ki ni jox suuf sooseey war naa bokk ci askan wi, wante it suñ ko ko joxee war naa jëfandikoo suuf su si na mu waree. Su ko deful kon mënees na koo nangu. Foofu la nag la sooxe am, ndax mise en valeur boobu capacité bi leerul. Ñu bëri nag di ci porox ndollu di def lu leen neex, ba tax na kon ñetteelu élément bi kon tax na rek kon am ñu ciy profito bëgg a jaay ak jënd, te loi bi tere na képp koo xamante ni suñ la joxee suuf soosu nga koy jaay.
Ngir fexe ba régler boobule problème bu ama am solo, ñenn ñi di woo état bu Sénégal ngir mu tëral waxtaan ak askan yi nga xamante ne ñoo yor ay suuf ci biir réew mi.
Président mu jël mbir mi, mu xam ni sénégalais yëpp ñoo ko war a bokk ànd ci réforme bi. Te ma xamal leen ni tey kenn mënul réformer te jëluloo xel ak xalaat ñi nga xamante ni ñooy jëfandikoo suuf si, muy béykat yi ak sàmmkat yi.
Ndax du ñoo soxla espace bi te bekkoor bi ñuy dund, agroécologie bi nga xamante ni war nañ koo defaraat, loolu suuf la laaj. Mënuloo am soxla yooyu yëpp nag, ñu continuer rek di wax ay déclaration yu rafet qu'on passe, nañu dem sa jëf.
Démb ci rentrée cours et tribunaux, jiitu réew mi Macky Sall daal di fàttali ne réforme domaine national bi bokk na ci li ko gën a soxal. Lim ciy séntu doon fexe ba mu nekk luy indi émergence te ñëpp mën cee gis seen bopp.
Marcel Maroun, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Ala traité yu kër gi di ICS nag ñi ngi wéy rek di laaj nag la ñu am ci kër googu doon leen liggéeyloo. Ñu ne ay at a ngi nii ñuy daw ci ginnaaw kilifa yi nag, waaye furaas. Ñu ne jot na tey ñu taxaw ci seen i jafe-jafe. Medoune Dia moom moo jiitee mbootaay gi ëmb liggéeykat yooye ala traité ca ICS. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Cheikh Anta Diop.
Depuis 2002 dañu jëndoon suñuy action au niveau des ICS. Ñu toog ba 2008 ne nu yéen kat seen action yi perte ngeen ko. Gisuñu fenn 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 fu ñu yoon wan ne perte nañ ko, waaye ñu ànd ak suñu ngor di xool, di yër, di am ay nit ni ñuy wax naan dof boo gis kër nit la jóge. Ñuy dem ba gis ne njuuj njaaj moo ñu ci ñàkkaloo ñun, waaye du ñoom li ñu wax maanaam ne ICS dafa faillite. Déedéet, c'est une faillite organisée. Moo tax nag ñu daal di taxaw ne dañuy ngembu récupérer suñuy action. État kat sekkuñ ci lenn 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 lu mu delloo ñu suñuy action, ndax ci biir PV de dissolution boobu dafa ci am partie bu am solo boo xamee ne ñoom ña waa bureau ba, waa assemblée générale bi dane actionnariat du personnel, ñoom état dinañ ci waxtaan ak G6. Ku wax loolu nag mooy wax nga ne wax dëgg yàlla say action mu ngi fi. Waaye ñun ba ñu ngi ci 2022 gisaguñu benn yoon dara. Mooy ñuy sàkku état nag mu delloo ñu suñuy action. Lépp lu ñuy def, ce sera mûrement réfléchi, ndax amatuñu doole, xel la ñu yor. Ku am xel nag di nga wax stratégie, di nga wax yu demee noonu. Doole nag moom man mënuñ koo jaay lu dul jaay leen xel ba ñu ñëw rek, ndax ñoo ñëpp a doole.
Ñu wax ci mbas meek tolluwaay bi tey ji ci réew mi. Am na kenn ku ñàkk bakkanam, 11 nag feebar nañu ba loof lool. Jamono ji ñuy wax ak yéen ñi ngi ci réanimation. Tey lu toll ci 313 ci cas yu yees la ñu wàññi ci lim googee te jàpp leen ni 297 ñoom xamuñu fu ñu jëlee jàngoro ji. Waaye am na it ñoo xamante ne ba ñu leen saytoo xam nañu ne wér na ñu démb ba war a dellu ci seeni kër. Ñu toll tey ci 302. Ñu àddu ci leneen nag, xuus ci woote yi ñu dëkkmal. Tey nag am na woote bu ñu defoon. Woote boobu nag nee nañ benn Mame Mbaye Niang bu Sénégal 2035 moom moo wuy si ci wooteeb Africa Jom Center mi lëkkaloo ak Oxfam. Li ñu ci jublu woon nag mooy candidat yi nañu ñëw wax seeni programme, su ko defee askan wi leen di fal ñu xam ñoom it ëllëg ci lan la ñuy dugal seeni loxo. Waaye dafa mel ni tey jii woote ba dafa daal di tumuranke. Fatou Bintou Konté, Amadou Ba.
Ngir waajal li nga xam ne moom moo di élection locale yi fas yéene am le 22 janvier bi li, Africa Jom Center dafa dajale ñi nga xam ne ñoom ñoo di candidat yi, ku ci nekk mu jox la kàddu. Lañ ca bëgg jublu nag moom moo di permettre leen ñu wax li nga xam ne moom moo di seeni programme ci kanamu askan wi.
Élection locale mooy bunt bi nga xam ne ci la ñuy nattee taarixu démocratie ci réew. Loolu nag dafa tax ba nga xamante ni ñun bi ñu ko xoolee ñu ne ah, élection yi de, comme ni ñuy falee di ñuy tànnee dafa soppeeku. Ba nga xamante ni ki nga xam ne moo jiitu moo nekk ca bopp ba, bu ñu sànnee xob yi rek, yéen journalistes yi, dimanche bu ngeen di commencé joxe tendance yi, maanaam li génn ci bureau de vote yi rek, bu boobaa noonu 8 heures danañ xam kan moo nekk maire. Ci loolu muy lu bees, ñu ne nag nañu leen dajale. Bu ñu leen dajalee pour mën di waxtaan ak ñoom, saafonteeg ñoom, ku ci ne li nga namm ci li nga xamante ne moom ngay laaj bu ñu la ko joxee, pour que ñi nga xamante ne ñoom ñoo la war a nattal, war la sànnil seen kàddu, ñoom ñu mën ci gindeeku.
Yooyu discussion nag ñu fas yéene ci waxtaan li nga xam ne moom moo di inégalité sociale, ba pare teg ci justice environnementale.
Dundin, maanaam environnement, waaye li nga xam ne mooy inégalité sociale, maanaam ñoo xamante ni ñii tey jii jàpp amatuñu xëy, ñii tey jii tey seen koom wàññeeku na, wala ñii seen nekkin, seen dëkkuwaay, loolu yëpp ñu war koo tënk, war ci waxtaan.
Li nga xam ne moom mooy di xeex bi, xiiroo gi ak ngayo gi ñu faral di nemmeeku ci campagne bi di danañ ko waxtaanee ak candidat yi di.
Réew bi bàkkee sa bopp état de droit, maanaam tegu ci yoon, réew bi bàkkee sa bopp démocratie, maanaam ñëpp bokk, ku nekk ñu mën laa déglu, mën laa nangul la ngay wax, la ngay joytu ak la nga gëm.
Bu boobaa nag, bu boobaa violence mënu faa am, maanaam xeexoo, xiiroo, ŋaayoo amu fa place. Donc ñu leen di woo, di leen ñaaxaat ne leen ñoom candidats yi, ñoom les états-majors, ñoom les politiques, ñoom ñoo war a joxe le bon exemple, maanaam le débat de haut comme ni ñu koy defee, maanaam di xalaat xalaat bu sell ba pare bu kawe.
Mais tamit inégalité sociale bi nga xam ne nemmeeku nañ ko bu baax ci askan wi de, candidat yi wax ci mën a wax ci seeni programme.
Dañu bëggoon rek xalaat ak ñoom ci lu mel ni ay solution yu nga xamante ni ay solution systémique la pour ñu mën a ñoom jouer seen rôle pleinement, seen rôle leader ak seen rôle gouvernement local, ñu mën ko jouer pleinement pour que mën a xeex coono gi askan wi nekkee, parce que askan bi dafa sonn.
Ci yooyu débat nag, ñi nga xam ne ñoom ñoo di candidat yi, seen programme dañu fas yéene waxtaanee, te nag askan wi ku ci nekk am nga sañ-sañ ak liberté choisir bala gënal.
Ñu lay jaajëfal bu baax a baax, Fatou Bintou Konté. Alpha Bayla Guèye moom ma nga woon ca Mermoz Sacré-Cœur, moom candidat bu Parti socialiste boobu nag di yóotu bokk moomeel googu, mu ngi fa doon amal ab karawaan. Moom it daal dina yër, nee na jafe-jafe yi nga xamante ni moom la commune boobu di jànkonteel bokk na ci wàllu ko wér-gu-yaram bi, njàng ma naka noonu ba ci kéew mi. Ñu teewlu ko ci micro Mame Biram Diouf ak Alioune Diagne.
Bi yoon encore population yi ànd nañu ak ñun ci li ñu bëgg a def. Ñu ngi ciy waxtaan ak ñoom ci pàcc bu nekk, ci wàllu éducation, ci wàllu santé, ci wàllu cadre de vie, ci wàllu sécurité ak ci lépp li nga xam ne namm nañ ko ci domaine de compétence transfert yi. Tey ñu ñëw fii ci Mermoz, ñëw di saafonteeg xale yi. Gis nañ fi xale yu takku yu bëre, di saafonte aussi ak suñu kilifa nekk Serigne Saliou bi ñu fekk fii. Waaye ci waxtaan yi ñu am ak ñoom ñëpp, daanaka xel dal na, xel dal na comme ni ñu xel suñu xel ni mu dalee bi ñu génnee démb Sacré-Cœur, génnee ko Baobab. Di ñaan rek Yàlla, li ci des bëriwul, Yàlla may ñu ñu egg ci jàmm ak salaam. Daanaka élection yi moom, defe naa ne am nañ ci yaakaar lool ne Parti socialiste dina reprendre le contrôle de la commune de Mermoz Sacré-Cœur.
Beneen candidat ngi nii muy Mamadou Badiane, moom candidat la bu République des valeurs, ma nga samp nag ndëndëm ca mairie bu Djiddah Thiaroye Kaw. Moom nag wóolu na boppam lool ci wote yi ñu dëgmal. Nee na nag dana def kéemtalaay kàttanam ngir wuyu ci jafe-jafe askan wa, waaye nag lu mën a xew rek nañu fexe ba wote yi ñu def ko ci ak dal. Ñu teewlu ko ak Cheikh Diop, Amadou Anne ci caméra bi.
Nit ñi adhéré nañ vraiment ci sunu message, ce qu'on a remarqué. Donc li ci des mooy ñu am taxawaay bu mat sëkk ci 2 fan yi des pour que mbëbëtu population bi donc mat, mooy ñu fal ñu donc maire commune Djiddah Thiaroye Kaw. Que li jaaduwul mooy ay doomu aadama jóge ba Ngumba Ngéwul par exemple di décider kan mooy diriger ci commune bi, kan mooy toog ci bopp commune bi, alors qu'ils sont même pas concernés par la commune. Je pense que loolu askanu Djiddah Thiaroye Kaw nee nañ duñ ko nangu. Maa ngi woote jàmm ak salaam ci campagne bi.
Ma ngoog, gannaaw Djiddah Thiaroye Kaw, fu ko soriwul dara muy Pikine. Pikine googe nag Lat Diop moom it, Lat Diop ma nga woon foofee. Moom dafa lëkkaloo ak waa coalition Benno Bokk Yaakaar. May jégu la sax ca Géejawaay la, waaye du Pikine. Foofe nag ma ngay tontu Ousmane Sonko te mu jàpp sax ne njiital Pastef bi nag warul la teg tànkam ca Géejawaay. Mu ngi doon janoo ak taskatu xibaar yi, Habib Faye, Alioune Diagne.
Mer ba futt lañu def noone la ñu duggee ci biir salle bi. Li ko waral moo di génnuk Ousmane Sonko bi mu def jëmale ko ci Lat Diop ak Alioune Sall, ñoom ñaar ñëpp di ay autorité ci biir gox bi. Waa Benno Bokk Yaakaar yëy yàbbi ne.
Dal na ci Lat Diop ak Alioune Sall la mujjee, waaye ñooñu dañoo marqué seen da lañ leen, dañoo ne ci réew mi jàng, ñu jox leen ay poste ñu prouvé, dañoo liggéey. Ma ni dëkk bii mu dugg, département bi, bi muy ñëw, lu mu fi fekk mu rafet, ñoo ko fi def.
Nee nañ dootuñu nangooti mu teg tànkam ci biir Géejawaay. Ci seeni kàddu waral na ñoom ña nga xamante nit ñoo fare ca nguur gi, ñu ne duñu bàyyi benn yoon mbir mi mu sedd.
Géejawaay gii moom bu mu fi ñëwati, waa dëkk bi ne leen ko may te dem fa mu dëkk. Bu fi ñëwatee nag, buy ñëwati, bàyyi ba mu yor ab korobia te ànd ak police ak gendarmerie.
Ndax buy ñibbi bu soobee Yàlla du delloo loxoy neen.
Teg ci ne ku leen wokk jamono ji ñu xuri leen ñoom ñooñu Lat Diop yi nekk candidat ca Golf Sud, ñuy woo yoon mu def liggéeyam ci mbir ma xewoon ca mars ga ñu weesu.
Ñun yaay yi, ñun ñi nga xam ñoo jur suñuy doom te dootuñu nangooti kenn di jël doom di ko sacrifier wala ñu leen di xeexal ndax ay doom koo xam ne Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne dafa am.
Extrait. Ab conférence de presse la waa Benno Bokk Yaakaar bu géej.
Ma ngoog, ñuy jéggul rek ca loolee ndax ay jafe-jafe la ci wàllug dégg-dégg bi. Ñu dem ba Gorée, ni ñu ko waxee woon ci ponk yi des ba tey ci wote yi. Gorée it bari ñu samp seen ndënd ngir laaj nag kon Gorée candidat yi, mbaa boog sax ñuy xamle ni candidat yi taxu leen a takk lool ca Gorée. Waaye lu mu ci mën a doon, askan wi ñoom lenn képp la ñuy sàkk, muy ay usines yoo xamante ne dina leen mën a dimbali ci wàllug transformation, naka noonu it ay daara ba ci ne ay kër yoo xamante ne dina dimbali askan wa ci wàllug tàggatu. Loole nag la ñuy sàkku tey jile. Cheikh Diop moo nekk ca Gorée. Cheikh Diop, gannaaw bu mu la nuyoo rek, nga wax ñu li nga xamante ni moom moo gën a fës foofee ca Gorée.
Ñu nekk fii ci île de Gorée, file ku nekk xam ko ci wàllu taarix fii ci réew bu Sénégal. Ñu nekk ci li nga xam ne moom moo di veille d'élection yi. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di candidat yi itam ñu ngi ci dernière ligne droite. File askan wi am na ñenn ci ñoom ñoo xamante ni ñu ngi wëy di dund ci ay jafe-jafe.
Maanaam wàllu tourisme bi, maanaam guide yi nga xam ne bi seen formation des na, te accueil ba fële ci boori géej bi pour ñu mun a am ay clients, ni ñuy xuccoo di xuloo foofu ci kanami touristes yi rafetul dara. Waaw, ñenn ñi itam des na seen formation, des na parce que seen déggum tubaab ak connaissance histoire bi sax dafa des, parce que duñu gëstu ji, duñu seeti téere yi pour gëstu. Ñun en tant que Goréen natif dañuy dégg ñuy wax yow ay affaire ci île bi boo xam ne bi vraiment ñun xam nañu demeewul noonu te du neexuñu.
Chaloupe bi moom su doon suñu sago vraiment ñu chaloupe yi gën a nekk de bonne qualité, ñu am chaloupe yu bees yoo xamante ni dëkk bi duñu am problème pour dem ak pour dellu si waat. Ba pare si biir Gorée aussi amuñu école de formation.
Lu ñu gën a soxla mooy implication citoyenne, engagement citoyen et engagement aussi jeunes yëpp dugal ci seen loxo pour mun a doxal commune bi.
Lu bëri lu ñu war a juyantiwaat fii ci Gorée bokk na ci bâtiment yi nga xam ne nag ñu ngi waaj a daanu. Lu ni mel itam tax na ñenn ci askan wi na lawatuñu ba yandoor.
Ay bâtiment yu yàgg la, tabax yi dafa yàgg et tabax bu yàgg ak érosion maritime bi, donc ak brise de mer bi, dëkk bi dafa bëri chômage, tourisme bi doxatul noonu comme ni mu waroon doxee avant. Lépp secteur yëpp moo nekk en crise. Demal ci école bi, digg école bi jalu mbalit lañ fa def.
Fii site patrimoine mondial de l'humanité la. Le patrimoine appartient à l'État, bien que bu yàggul libéré nañ quand même les communes pour que ñu yore des pouvoirs complets. Wax nga problème mu chaloupe, ñun buñ sañoon 1000 chaloupe am fi, parce que quand même chaloupe bi fonction am c'est la continuité territoriale, parce que Gorée ci Sénégal la bokk, mais Gorée ci monde bi la bokk.
Ñu dugg ci waax yi def lu tolloog 3 kilomètres 500 de Dakar à Gorée. Gorée nekk lu am solo ci wàllu taarix. Ñaari candidat samp seen ndënd ngir laaj li nga xam ne moom moo di mairie bi. File politique ak itam askan wi nga xam ne ñoom ñoo fi dundi di sàkku ay élection yoo xamante ni des na ko mën a amal ci jàmm, waaye itam ci ak dal.
Ci ak dal moom la ñuy ñaan. Cheikh Diop, ñu lay jaajëfal. Tey nga àbboon chaloupe ba île de Gorée. Ñu dem ba Kaolack, beneenub candidat Serigne Mboup, moom nag mi ngi naqarlu, nee na song gi nga xamante ni dañu ko songu benn militant. Loolu nag metti na ko lool. Moom coalition bu boo candidat bu coalition Ànd Nawle, li muy sàkku rek mooy askan wa daal nañu fexe ba commission bi askan wi mën a jote ci seeni carte d'électeur, ndax ñoom it loolee ay jafe-jafe la, ndax tey li gën a am solo mooy ñi ngi jublu ci wote, waaye na ku ne jot sa carte. Serigne Mboup ca Kaolack googee la samp ndëndëm. Pape, dañ ciy ànd ak Pape Mbaye Diaw.
Ah bon, c'est vrai que am na li am ba noppi, metti lu nañ ko, ñun ñëpp ko metti li. Ñun en tout cas coalition bi bokk mosuñu génne benn violence. Ay nit ay simuler ay violence Wala di dal ci suñuy nit. Gouverneur nag waxtaan nañ ci, waaye li ma ko wax rek mooy li am moom mooy ku tooñ nañ la teg ci yoon, ñi njëkk a tooñ nañ leen teg ci yoon. Kuy wax ne président de la République la àndal, da ngay fexe ba nga xam ne ni yow da ngay dimbale président de la République ci ordre, ndax ordre moom mooy fexe ba doo tooñ. Élection voté jotewul dara ak tooñ. Yaakaar naa au contraire ki àndut ak yow nga neexal ko moo gën a yomb ci yow mu ñëw ci yow nga di ko teg violence ci kaw, muy gën a am braque, muy gën a braqué ci beneen côté. Kon daal maa ngi ñaan ñëpp ñu dal te bu su wote bi ñu dem voté ji, ku ne votel candidat bi nga bëgg. Waaw, bon, xam nga nit ñi nee nañ jotuñ seen i carte. L'administration, je pense que ñun ñu ngi koy ñaax mu gën ci góorgóorlu, parce que carte bi nga téye xamoo carte kan la, te nit ku ne tamit li ngay liggéey da nga ciy seet Yàlla, xool ci li la nation bi dénk nga war ko def. Moom mooy nit ki bu fekkee carte am moo ko moom nga jox ko ko, moo gën ñu dugal ci ay parparloo. Mais gis naa ñu bari, ndax man sama rakk bu jigéen sax ba léegi jotagul carte am, je pense que xëy na dana ko jot.
Ñu wàññeekoo Kaolack ñëw ba Tëngéej ak Mame Gor Diazaka, moom candidat bu coalition Booloo Defar Tëngéej nag fësal na programme am ak yéene bi mu am ci askanuk Tëngéej. Askan woowu mu jàpp ni ñi ngi jànkonteel ay jafe-jafe yu metti, mu jot sëkk nag ñu gis nag ay bopp yu yees ca Tëngéej. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Abdou Diouf Diagne.
Soo gis kenn koo xam ne tey jii dañuy député nga bu dëkk Tëngéej boo xam ne mës nañ la gis nga porter benn combat boo xam ne pour Rufisque la. Beneen bi des mooy maire yi fi nekk tey jii, ñoom waxuñu leen ñu génneel ñu programme, mais dañ ñoom bilan la ñu war a def. Dañu leen di laaj bilan, amuñu bilan, donc ñooñu mënuñu gagner. Ñun nag ñi nga xam ni politique ñu yoruñu poste nominatif, yoruñu dara, dañu am suñu métier, nekk ay homme d'affaires, di am di dem di jële ci biti di ñëw indi ci dëkk bi. Couverture maladie universelle, ñu jàppale nit ñi. Lycée yi bu yàqoo ñu jaar taxaw ci jardin public yi nga xam ne fa la nit ñi daje. Tëngéej am nañ problème mu assainissement, am nañ problème yu bëri yoo xam ne ñoom fii lañ nekkoon boobu ba léegi defuñu ko. Fi mu ne nii xam la moo dese di wër ci dëkk bi. Man gis am na benn politicien boo xam ni fan yëpp mu ngi wër, parce que xam na ni ñun on est à pole position pour gagner. Mu commencé dem di gis sama jigéen bi ma àndal muy madame Yoni Thiam, di wax naan léegi yéen mën ngeen woteel Yoni au nord, mais woteel leen ma ville. Ça veut dire que ni ñoom tiit nañ. Waa Tëngéej ñoo booloo am mer bu mer la ñu fanaanoo boo xam ne dañu bëgg a faj ko, parce que bëgguñu fal kuy politique. Mënuloo def ci ab mairie pendant 15 ans wala yàgg fa def fa plus de 20 ans, amoo benn réalisation boo def fii. Tey ji nga xëy du jour au lendemain nga yaakaar ni mun nga nax Rufisquois yi ñu voté la, dañuy nax seen bopp.
Ñu yegg ba réewum Gambie. Tey jii nag la ñu doon samp njiitu réew ma di Adama Barrow, gannaaw nag bi ñu ko falaatee ci weer wi ñu génn ca réew ma. Moom moomee di Adama Barrow, ca stade bu Banjul foofe nag la ñu ko doon sampee ci atum 2016 ci la ñëwoon ci nguur gi moom Adama Barrow. Waaye ku ne xam na ni ñëwam ak léegi daanaka bari na coow. Ibou Diouf dellusiwaat ak ñun ci jaar-jaar googu ak li nga xamante ni moom la askanu Gambie di xaar ci Adama Barrow.
Ca réewu Gambie, lu ñu mën a fàttaliku mooy amoon na ñetti parti politique yu féete ci kuje gi ak benn candidat indépendant. Ñu ne woon nanguwuñu ne kii di Adama Barrow moom moo gagné élection yi. Observateur yi jamono jooju nee na ñoom li ñu gis mooy élection bu amuloon benn jafe-jafe. Président Adama Barrow ak i farandoom ñoom dañu doon jubilé jubilé ndax victoire bi ko mayoon mu amal ñaareelu mandat. Ci fàttaliku rek, atum 2016 prestation serment fii ci Ndakaaru la ko ameloon. Bi yoon nag mu xewale ko fële ca Gàmbi ci teewaayu kilifa yu mag yu ñëwoon ngir fekke li nga xamante ne moo fa am. Ci fàttali rek, Adama Barrow wutu woon ci atum 2016 tamit ñu am ci taxawaay bu mucc ayib. Ñu ne nag réewu Gàmbi moom fokk mu lëkkaloog réewu Sénégal. Li ko waral nag kan wi yoon bi mu nama aw ngir fexe ba Gàmbi bokk ci réew yi gën a naat ci àdduna wërngël këpp.
Jërëjëf Ibou Diouf. Ñu wax ci tàggat yaram ak sunu gaynde yi. Gannaaw nag témbo bu ñu def seen diggante ak Malawi, tey def nañu ab tàggatu ca complexe Tagidor ba nekk ca Bafoussam ngir nag waajal huitième de finale bi. Kii di Pape Makhtar Sarr ñu ngi wax ni tàggatu googu moom bokkoon na ci, waaye nag dafa teel a dagg tàggatu ga ndax dafa am ay blessure. Foofee dañu fay fekk ji Mamadou Ndiaye. Kon du ñàkk Mamadou Ndiaye di ngeen ko am nee ñu ci suñu xibaar yi ñu dëgmal.
Ñu daal di kon des ba tey ci wàllug tàggat yaram, wax nag bi yoon ci wàllug équitation. Équitation nag, ñu gis ni tey dafa am ñoo xamante ne dañu leen a dajale di ay techniciens yu ciy yëngu ngir tàggat leen. Su ko defee nag ñu gën a miin li nga xamante ne moom mooy discipline bi. Lu toll ci benn ay bis ci la ñu leen tàggat. Direction bu belge bu Jody Tourneau lañ koy wax, Fourneau, moom nag moo taxaw ci tàggat leen. Loolu yëpp rek ngir waajal Jeux de la jeunesse bi war a am ci Dakar, Ndakaaru ci atum 2026. Cheikh Sadibou Diarra, Amadou Ba.
Diirub 7 fan, 10 technicien yu équitation bu Sénégal bokk nañ ci benn lël bu expert belge bii di Jody Fourneau jiite. Ñeent génn ci ak raaya chef de piste, yeneen 6 yi di ay assistant.
Fédération bu nekk da nga war a préparer athlètes yi nga xam ne ñoom ñooy défendre les couleurs du Sénégal ci 35 sports yi. Waaye fédération bu nekk tam da nga war a préparer wu ba nga xam ne bu fédération internationale yi nga xam ñooy organiser ñëwee, ñu fekk fi ay nit ñu xarañ, ñu xam métier bi, ñoo xam dinañ liggéey ak ñoom ci organisation compétition. Ci loolu nag, Fédération sénégalaise des sports équestres dafa teel a jóg organiser, dem wuti li nga xam ne moom la ñu gën a ràññee ci compétence, muy expert bi ñuy wax Jody Fourneau, muy belge, ak ñi nga xam ni ñoo nekk ci fédération bi. Ñenn ñi ay athlètes lañu, ñenn ñi ay cavalier la, ñeneen ñi tam xëy na duñ tëbuñu, waaye bëgg nañu à part tëb bi am njariñ pour équitation sénégalaise. Ñu defal leen formation boobu.
Mbébét bi di jox Sénégal ay techniciens yu baax ci wàllum équitation laata Jeux olympiques de la jeunesse 2026 ak yeneen.
Bëgguñu rek diplôme boo xam ne da ngay dekk fii di defar au plan national. Ni nga xamee ni ñu ngi jëli expert bi mu ñëw fii, mu ñëw, dañu bëgg ay experts sénégalais dem di wàlliyaan bitim réew, ci Afrique ak ci monde bi. Ñu xam ni Sénégal bu drapeau am flotté ndax athlète, drapeau mën na flotté ndax arbitre, ndax juge, ndax chef de piste, ndax organisateur. Te loolu ñii ma gis ñu participer ci stage bi ak ni ko expert bi waxee, mën nañ ko. Te gëm naa ni dinañ bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy njëkk a defal Sénégal.
4 at rek moo des laata Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026, ba tax na équitation bu Sénégal door moom wàccaayam ngir am si ay raaya.
Jërëjëf Cheikh Sadibou Diarra. Mbokk yi nit sant nañu leen, gërëm leen, yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Ci kanam tuuti 20h, xibaar yi ci nasaraan di ngeen ci ànd ak Sarah Cissé.